Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kun Fayakoun TV ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen baaluwaat xaq, di leen wax seen ndéwénal mi ngi nii, muy képp ku bëgg alal, wërsëg gu bari, xéewal gu bari. Sallallahu ala Muhammad 333 muy jalasa suurtu Xuraysin 333 mooy sikkar bi, waaye saafara baa ngi nii. Sallallahu ala Muhammad rafiqu darajaati wududu 1000, suurtu Xuraysin 300 muy munir. Wallahi pour lii moom képp ku ko def te say buntu wërsëg lépp lépp ubbeeku na teel. Sangat bi nag gone du ko sangoo, ndax sangatu alal la. Waaw, boroom at yu bari moom moo ko mën a sangoo. Saafara bi nag muy sallallahu ala Muhammad rafiqu darajati wududu 1000, suurtu Xuraysin 1000. Li képp ku am saafara bi di ko sangoo jërëtul moom lépp lay fekk si, loo bëgg rek moo lay fekk si, maanaam sa buntu yëpp day ubbeeku chaque jour. Mooy sikkar baa nga ne la muy sallallahu ala Muhammad 333, suurtu Xuraysin 333. Na boo xasee ba sangoo saafara bi nag, nga faral génne juróom-ñaari kilo dugub ak juróom-ñaari kilo mboq, nga génne ko nga saraxe ko. Saafara bi nanga si def puudaru xaalis ak puudaru or ak juróom-ñaari xeetu parfum yu bokkut, lu mel ne ay cité Guerlain baax na, kaafin kaaf wudduut parfum wuddu boobu baax na, ndax day tax nit ñi dañ lay jublu te nit ñi dañ lay sopp. Maanaam yow daal foo dugg rek jàmm ak salaam lay doon. Muy sangat boo xam ne daal moom sangat bu doy waar la, sangatu alal lan koy wax, mooy suqali alal. Comme sa xam nga sallallahu ala Muhammad rek, surtout Xuraysin rek rek rek, képp ku koy liggéey fa nga nekk jurul nga fay buuse, lépp lay fekk si muy surtout Xuraysin. Daan leen si mayaale sax si loo xam ne wàllu dépasse la, surtout Xuraysin 79, képp ku koy sikkar saa boo xëyee di am dépasse bu bari, saa boo xëyee rek di am dépasse.